Sama papa best moo juutal sama jëkkër.
Mu ne ko kon sa jëkkër moo mujj doon jigéen bi bilaay yaay doomaraam. Yow kon yow lañ juutal sa bunaanees googu.
Best, best, si suuf laa tëdd, best. Dama tiit ba ne wëy, dama yuuxu ne wëy sama ndey. Best, ndekete man xaw ma woon ne dama tiit ba ndekete man dama ëmb te yëguma ko, ma toog rek gis deret di génn si sama tànk ba.
Subhanallah, choc la.
Sama jëkkër ak sama papa laa betta.
Sa jëkkër ak sa papa nga bett, ma chérie, loolu rëyul tamit.
Best, fan yii ba lay woo.
Ah, kaa bi zirik ko xarit nag, sa jëkkër ak sa papa.
Sama jëkkër ak sama papa laa la wax de, best.
Te doo zirik kaa bi.
Duma ko zirik de.
Ok, ñëwal.
So man sama jëkkër ba damay sëy, sama papa yow ko fan man fu ma nekk nii yow feneen la ngay nekk. Gis nga sa vidéo boo dugaloon nga doon wax ne jigéen boobu noonu bu ko jëkkëram doon drogué di ko jox muy naan muy nelaw. Man sama jëkkër, sama papa saa yu ñëwee si kër gi, ba sama papa saa yu ñëwee si kër gi, man guddi gi duma dee xam.
Kon ma chérie, nekkoo di ruube nii, sa dëgg nga nekk.
Best, ba laa la woo dina ruube, best. Gis nga man fu ma nekk nii sax ñun amuñ taa te
Alxuraan karim.
Best, depuis bu ma dégloo sa, parce que yow yaa tax sa ma betta gaay, parce que gis nga bu ma seetaanee sa vidéo boobu noonu ba nga jaxabe mu ne xaw ma jëkkër ji da koo drogué.
Waaw.
Waaw, ba tey loolu laa def, ma bàyyi fa, parce que man saa yu sama papa ñëwee sama kër, man guddi gi du ma dee xam dara, damay eewu sama yaram bi yëpp di métti, te gaay dañ ma dee teg si suuf di def lu ñoo def.
Waaw.
So man bu ma dégloo sa vidéo boobu noonu, after comme after bi ne waaw, parce que man saa yu ma yeewoo dama dem sama jëkkër, sama jëkkër mu naa ma yow moom guddi gi danga ko dee nelaw a nelaw, man du ma dee xam, parce que su ma fi reeree ba toog léegi dafa dee ñëw ba defal ma meew, moo tax mu defaral boppam, man fu ma joxee daal ba nekk di waxtaan loolu bés ba du ma dee xam dara ba si suba si.
Waaw.
Léegi after bu ma dégloo sa vidéo boobu noonu, ba ne ah, ba ne dinaa bàyyi xel loolu, parce que after ba tamit boo ma ko dégloo, after si laa nekk di xalaat, parce que ba dama toog di xalaat la moo tax man guddi gi du ma dee yëg dara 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 dara. Ba ne ok, léegi bu jox ma bés boobu meew gi, after daf ma ko jox ba génn si biti, ba noonu laa dawee tuur ko si wanag bi, ba ñëwaat ba teg ko ba mel ni ku nelaw. Best, ba toog gis ba ñu ekkati ma tëral ma si suuf. Best, gis sama papa ak sama jëkkër. Sama papa moom moo nekk góor, moo nekk paa la de, waaye moo nekk paa yu
Yu màggetul yi daal.
Waaw, suma papa macha Allah daal.
Waaw.
Best, yooyu sama de best, loolu noonu bi ma seetaan sa vidéo ba laa try pour woo la. Best, loolu noonu bi ma seetaan sa vidéo ba laa try pour woo la.
Waaw.
Best, sama papa juutal sama jëkkër. Sama papa, best, moo sama papa, best, moo juutal sama jëkkër.
Mu ne ko kon sa jëkkër moo mujj doon jigéen bi, bilaay yaay doomaraam. Yow kon yow lañ juutal sa bunaanees googu.
Best, best, si suuf laa tëdd, best. Dama tiit ba ne wëy, dama yuuxu ne wëy sama ndey. Best, ndekete man xaw ma woon ne dama tiit ba ndekete man dama ëmb te yëguma ko, ma toog rek gis deret di génn si sama tànk ba.
Subhanallah, choc la.
Tànk ba.
Subhanallah, choc la.
Best, deret bi di génne sama tànk ba, ma foog ne nag sama règle yaa ñëw, xaw ma. Waaye deret gi lu mu nekk di génne nag di génne, ñu xam ne loolu la. Gars yi enu ma yóbbu ma lopitaan. Docteur bi daal ba dama am ëmb bu tuuru. Xaw ma ne woon sax dama ëmba.
Waaw.
Best, loolu laa woowee sama yaay, waaye waxuma sama yaay dara. Sama papa ba pare, ba sama papa dafa bëgg sama jëkkër ba pare, xam nga balaa ñëw fu gaay di ko bokk. Best, chaque weekend sama papa daal vendredi la dee ñëw si la dee ñëw, du ñibbi ba lundi si suba. Saa yoo waxee mu ne moom dafa am liggéey ñun fu nekk. Dafa bëgg sama jëkkër.
Ndekete sa tuunu jëkkër jaaka fa andi.
Ba soo waxee parce que moom amul doom ju góor.
Mu ne ko kër jaaka fa andi.
Ba soo waxee parce que moom amul doom ju góor.
Mu ne ko ndekete bu naaneesu jëkkër jee ko fa andi.
Deke balaa sama mag bu, deke balaa sama mag bala, parce que sama waa sama yaay balaa sama mag bu jigéen, soo waxee mu ne moom amul doom ju góor, soo sama jëkkër la def doom ju góor, soo waxee dafa bëgg sama jëkkër. After man dama dee lifin comme moom sama jëkkër rek daa bëgg a dig dooma bi sax, waaye soo waxee sama yaay sama demee amul doom ju góor moo tax.
Waaw.
Besti, maa ngi nii sama kër yaay, sama papa ak sama jëkkër, man xaw ma fan la gaay nekk. Sama yaay depuis kay ba daa ma ñibbi, ba ne ko sama biir bi, ba ne ko xam nga soo amee umu bu tuur dangay lii sa yaay, danga war a jege sa yaay.
Kon sa yaay yëgoogul, waxoo ko dëgg bi?
Besti, xaw ma man xaw ma ne sama yaay xam na, xaw ma, parce que sama yaay comme du ma dee am na lu ma dee, comme am na lu mu dee waxee ma di ma xool, xaw ma na xam na sama papa loolu la, xaw ma.
Ah, sa yaay xam na ne sa papa bu naa ne ko gënal aana.
Ah, man xaw yal na ma Yàlla jégal de, yal na ma ko Yàlla jégal de, waaye man daal best ba dama ba fu ma nekk nii amatuma rongoñ, parce que léegi xamatu ba ne ba best ba dama jaaxle ba xamatuma lu ma
Yow baax nga. Ah, man genre histoire yi man duma ko denc de. Man am na loo xam ne mun naa la ko suturaal ci sëy bi, waaye lan ay affaire góor jigéen moom, xarit di nga siw de. Laa ilaha illallah Muhammad rasulillah.
Xamal Sama yaay xam na, parce que man wax naa sama yaay ne sama jëkkër de koy juutal bu demee kan nga ko bu demee ana sa papa, bu ma koy loo bu demee ana sa papa.
Pardon? Ah, ana xar mi rek nga bàyyi buum bi.
Ba ne ko sama jëkkër laa jàpp de ko sama jëkkër de ko doon juutal bu demee ana sa papa.
Loolu kay lu ne fang kenn du ko jeex. Sa yaay kay xam na li sa papa nekkee.
Best ba dama jooya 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 ba depuis vidéo boobu bu ma ko seetaane, ah, dama lay ko tamit di la gërëm parce que surtout sa vidéo boobu noonu. Du ma musa xam ndekete.
Du gis Du gis nga kaayu danse yi nekk ni ñu ñàkk xorom yi rek di dugg.
Woo naa la, dama la dee woo ba sona best depuis bu ma dégg, depuis bu ma seetaanee sa lifi boobu noonu.
Waa vidéo bi.
Parce que xam nga am na fere
Du gis nga vidéo bi am na njëriñ. Kii bu seetaanu woon vidéo bi kon du doon xam ne moom mii dañ ko doon jox mu naan dara mu tëdd nelaw.
Waaw, parce que xam nga am na fere yaa ngi doon wax ne nga naan ne nit yow guddi ak lu ak guddi loo nelaw nelaw dina am at least guddi di nga yeewu. Te man dama daan yeewu di dem semaine, parce que man guddi saa yu ma ne damay yeewu dem jóg dem semaine, waaye besti man sama papa saa yu ñëwee besti man guddi gi du ma dee xam nga te damay yeewu suma yaram bi dafay métti ke man dañ ma daa ekkati teg ba si suuf, du ma daan yëg dara.
Ndekete bi yow boo nelawee ba dee ca lal ba rek ñoom ñu yëkkati la suuli la. Sa papa daal di jeexal sa bunaaneesu jëkkër ji.
Di ko liir teg si.
Wuyu yaa yeey sa ëmb bi tuuru parce que yenn choc yi yaa ngi imaginer yow yeewu si fañ la tëddal déjà bañ la yëkkatee rek di la teg ci suuf, yow déjà yaa ngi naan ñii lan la ñu nar.
Loolu moo ma jaaxal.
Parce que ba cas bi fu mujj da nga naan lii c'est pas possible, da nga naan c'est pas possible. Nga tëdd nag ba gis sa papa juutal sa bunaaneesu jëkkër ju xat googu, xaw ma bu yàmbalang boo bayaalu ko jabajaan di ko rokkos lu am jom. Yow vision boobu doo ko fàtte am.
Sama doom maam bu jigéen bi.
Ah.
Guddi bi dama daan tëdd ak sama doom maam bu jigéen bi, ñu daan bokk lal.
Sa tante?
Waaw.
Waaw, man tamit ëppal naa saraf nday li.
Léegi ñoo daan tëdd.
Doo doon tëdd rek man may imaginer ay yu may imaginer yu doy waar. Non, non, sérieusement, non, c'est fini. Noonu jekku nañ ma nag, ñëwal ci Yàlla.
Waaw, ñoo daan bokk lal bu fanaan maanaam.
Wallaahi.
Mais guddi
Leneen laa doon gis, ñëwal, moo tax ma ne la ah di rëyal kaa bi. Non.
Mais guddi bi daf ma daan nekk, daan ma làmbatu, daan ma flirté ay yooyu noonu.
Ah, kon juumuma woon.
di ma nàmpalu ay weenam.
Waa.
Ma koy def yooyu noonu parce que man dama ko ragaloon, ñoo ma yar mais dama ko ragaloon.
Waaw.
Léegi loolu noonu ba ma daan def loolu nag moo dem ba ins bi mu nekk sama bopp bi, dem ba man ins bi nii dama nekk nit koo xamante ni si mooy loolu, damay génn di dem, damay war a jàng ji, mais su ma tàggoon ni damay jàng ji kër yaakaar ni si damay jàng, parce que man sax nekk ma seen kër, sama tante laa nekkal, ma génn dem ay hôtel fu nekk lañ may indi daal maanaam. Léegi nag man ma dem ba sonn si loolu, te image boobu noonu loolu lépp ma ko teg, ndax saa su ma toogee damay xalaat ni bu nga leen nekk xale ma nekk sama kër maam, sama tante bi moo ma daan def loo yooyu yëpp, affaire bu bon bu nekk ma koy def loo ba ma dem ba tàmm si loolu.
Yow jigéen nga?
Jigéen laa, waaw.
Jigéen la parce que bu doon góor xanaa duñ ko booleeg tantam muy fanaan ak moom wala je pense.
Moom jigéen la, man jigéen laa. Moom léegi sax am na jëkkër, mais dafa yéex am jëkkër, ndax moom rakkam sax Moo ko njëkk a am jëkkër, am na jëkkër bi yàgg ba am doom, muy soog am doom, parce que moom dafa dem ba màggee, mais moo ma tàmmal loolu daal, ma dem ba tàmm ko.
Cela veut dire léegi yaa ngi Ñaataat nga am ni?
Mooy loolu. Man ay 20 ans la am.
20 ans.
Waaw.
Cela veut dire yaa ngi ci jigéen ñi daal.
Non, si góor ñi, xale yu góor yi ñuy iri ay hôtel, mooy dem di def ay
Ay góor nga nekk di defanteel, yaa ngi ñamante góor ñi wala ci flirt rek nga yem?
Waaw, lépp lay defanteeg ñoom kay. Parce que may affaire bi damay dem ba bëgg koo bàyyi, duma ko mën a bàyyi. Temps yi sax lii na temps yi sax dama lii, ndax comme woo damay li mu jeeg ma changé numéro yi bëri ma lii ko, mais parfois affaire bi day diir sama bopp, mais su ma toogee xalaat que affaire yi yëpp si moom la jógee, ndax moom ko daan def loo ay di ma macc loo ay weenam ak di jël sama loxo daan ko teg si awraam bi, dara ndox naan mag ay dugalal ma ko léeg-léeg, may def yooyu yëpp ba tàmm ko, dem ba tàmm ko, loolu lépp moom ko teg.
Ndax danga ko tàmm.
Su ma xalaatee loolu, sama xol bi day bon, des fois dund bi duma si bëgg dara lu dul xaru. Damay dem ba samay am samay xarit yu góor yu xam si su ma leen nettali sama histoire, dañ toog di yéen di wax may dama naan leen mën naa gérer, mais su ma xalaatee rek duma mën a gérer, parce que sama xol bi la des ba léegi nii. Te ins bii nii buñ gàmmoo pare, dafa am benn waaye boo xam si daaw ba léegi mu ngi may topp naan daf maa bëgg a takk, te ins bi dama ko ragal a wax loolu. Su waxee rek ba wax sama yaay, sama yaay daan ay lii, mais dama jël décision ni suñ gàmmoo pare su ñëwee dama ko koy wax.
Loo koy wax noonu?
Dama ko koy wax ni ko parce que man aw ma ndaw, duma jigéen bu am ndaw, dafa sans jigéen yooyu noonu, waxu lépp.
Moom dafa gëm affaire ndaw.
Dafa mel ne de laaju lii ma ko nag, mais dama ko bëgg a wax. Dama ko bëgg a wax pour ma xam ko rek, parce que bëgguma ko woon pour bu ma demee ba si dugg ci biir sëy bi, xam nga néeg sëy dafa lëndam tamit.
Dëgg la.
Bëgguma koo fen moo tax.
Néegu sëy dafa xat, loolu moom c'est clair.
Léegi man
Waaye waxuma la dara sax Waaye gis nga, même bu la newoon déranger wu ko et tout ça, méfie-toi.
Léegi man damaa des suñu gàmmoo ba ñëw, boo bëggee ñëw seet si ma. Waaw.
Du góor ñëpp la déranger wul nga bañ a am ndaw de. Sénégal laax góoru sénégalais, c'est rare nga gis góor bu lay wax loolu mu dëggu ci moom, du la ko xasee, du la ko xoolee, c'est hyper rare.
Mais man ins bi damaa ragal, damay ragal dugg ba si biir, xam nga góor du fi lëndëm, bu ëllëgitee nga def si famille mu ngeen jote mu wax lu ko ay yooyu yëpp lay xalaat.
Moom kay laa lay wax nii, ma ne ko Yow yaa ma dégluwul rek de, dama la ne même bu fekkee wa avoué nga ko, parce que yow da nga décider avoué, même bu fekkee da nga ko avoué te fekk ne moom bëgg na la ba moom mariage bi rek lay gis, mu ne la moom loolu dérangé wu ko. Am na góor yu mu dérangé wul de, heureusement ba ñëpp yemuñu, sinon am ñu gedd seen cër. Mais dama ne la, la plupart, la majorité des Sénégalais, Sénégalais là avec S à la fin, pas S, Sénégalais góor ñi, la plupart, la majorité, merci Kumbista, buñ la nee nga ñàkk ndaw dérangé wu leen, bu ñu duggee ci sëy bi, buñ la ko xaseewul dinañ la ko xoolee.
Waaw, loolu nag lay daw.
Ba pare di la métital nag teg ci.
Ins bi man Affaire bi kenn yëgu ko, man maanaam ñu ne kii rek ñoo koy yëg, ñi nga xam ne ñoom lay des fois ñoo may yóbbu hôtel.
Attends, yow sa aana bi dafa bayaalu xuja bajaan la.
Mais yaatu na moom, wax dëgg Yàlla, parce que dama dem ba tàmm affaire bi es bii nii nag dama bëgg a bàyyi, parce que man sax dama siy jëlee.
Ah, kon actuellement daal autorail moom miin na raay daal.
Day Day xasan des fois nii, damay sonn bay bëgg a dee, ndax affaire bi day xasan. Xam naa ne loolu
Non, yaatu gi laay wax kay, yaatu gi laay wax ne autorail miin na raay daal. Cela veut dire foofu
Oui, yaatu na moom, miin na ko moom, wax dëgg Yàlla duma fen foofu.
Miin na ko.
Moo tax ins bi ma bëgg a jël décision wax ma ins bi nu ma fexee ba affaire bi génn sama
Ma ne ko miin na ko, kon boobu baaxul parce que dama bëggoon nga garder secret bi defaraat, waaye comme autorail miin na raay moom damay bañ ba pare moom bu fekkee nag lu ndaw la yor day dugg rek daal di réer ci biir, moom sax du comprendre ko defee gàcce rey la, mooy waral góor dugal nga koy laaj dugg naam duggul, yaa ngi comprendre, foofu dafa doy waar. Yow je te bloque.
Ins bi man li ma man solution laay ama kenn ku ma waxal ci affaire bi, parce que man ama benn solution, sama xel bopp la laa demee. Ins bi xaw ma lan laa war a def, te nee na après gàmm day waxtaan ak sama yaay, te man bugguma si dara.
Ah, wax ko dëgg bi. Ma chérie Wuy ma.
Ndax sama yaay xamu ko. Sama yaay xamu ko.
Góoru sénégalais yëpp après kon di nga sonn de, kon xanaa nga dem sëy ak beneen xeet. Nga dem sëy ak beneen xeet, parce que bu dul kii beneen sénégalais dina ñëw, parce que bu fekkee ku la gis bëgg la, ma chérie, ku la gis dina bëgg a doon sa jëkkër.
Du góor gu ñëw rek nga ne ko lii, même bu boobaa bu la nee garaawul, ça me dérange pas, di nga dugg, boo duggee ci moom lii tamit conséquences yi même conséquence lay doon rek, du changer. Kon est-ce que doo xooli beneen xeet?
Man kay ins bi man wàllum sëy si boppam sax moom ci laa ragal a dugg, wax dëgg Yàlla. Ins bi ma sama bopp moo tëj carrément ndax affaire
Non, actuellement nga ne 20 ans nga am.
bi.
Cela veut dire que tu as largement le temps, ma chérie. Tu as largement le temps. Xale bu ndaw nga, xale bu ndaw, da ngay doogay dugg sa majorité, xale bu ndaw nga.
Waaw.
Tollagoo fooy amee fooy dawee bay daanu, ma chérie. Tollagoo fooy amee fooy ña bay ñàkk, ma chérie. Kon nag jëlal sa temps nga choisir ci ki ngay dugg. Voilà. Te wuy ma
Merci beaucoup.
Laalante gi boo ko mënee bàyyi aussi dina baax, parce que dina taxaat sa aana bi delluwaat. Bon, pas delluwaat ba mel ni ku ñu musta laala, mais dina ba pare ngay jël ay kii nii, ay am na pro gel intime, des trucs comme ça yoo xam ne day delloowaat ay cër. Au fur et à mesure nga koy raxasoo, day delloowaat sa aana bi ak kii yu naturel yoo xam mun nga ko utiliser. Nga bàyyi tëdd gi, ma chérie, parce que tëdd gi foog nga arrêté ko.
Yooyu Ins bi bàyyi naa fan yi moom, maa ngi si topp jàpp bi julli, mais yooyu fan lañ koy mën a amee?
Ci jaaykatu, surtout malien yi, comme yow Sénégal nga nekk, boo demee ci malien yi, ñoom dañ lay jaay yooyu. Boo leen ne produit xatal nga bëgg, ñoom seeni bos day efficace.
D'accord, merci beaucoup.
Waa kay, je t'en prie, ma chérie. Mbaa yaa ngi protégé wu rek booy laalante?
Oui.
Ok, c'est bien, ma chérie. Ok, courage massa.
Ça va, naka mu yéen a ngi si jàmm?
Ça va et toi?
Waaye bis si man de dama am benn problème boo xam ne daf ma jaaxal torop.
Waaw.
Waaye bis si sama silib yi daal day réer rek, sama silib yi, dama am sama silib yi dañuy réer.
Fu silib yi dugg?
Parce que Yàlla dama tiit ne sama silib bi daal ndekete sama jëkkër boole di sàcc.
Pardon?
Sama jëkkër
Waaw.
boole di sàcc.
Lu muy doyee silib yi muy sàcc noonu?
Ah, di ko xeñtu.
Waaw, lu mu soxlaa di sàcc say silib? Bu ko bëggee xeeñtu kay, loolu xayrul na la laaj rek nga jox ko ko.
Looloo ma jaaxal.
Cooks, merci.
Looloo ma jaaxal may bisti man damay teg silib, xam nga man su may sangu si lavabo bi lay fóot sama silib, soog a dugg ci baignoire bi di sangu. Yenn saa yi su ma tegee silib di sangu, su ma génnee du ma gis silib, silib ne fa ma bàyyi.
Waaw.
Yenn saa yi su ma fóotee silib teg ne su ma génnee dinaa ko yóbbu ci balcon ma weer, du ma gis silib, silib ne fa ma bàyyi. Maa ngi topp sama xel bu ne xam nga Soo bëree silib doo seetlu man du may seetlu.
Fétichiste la, c'est ça. Yow sa jëkkër xanaa xamul ne loolu baaxul. Boobu mu koy defee noonu baaxul. Dafa war a bàyyi ba nga sol sa silib ba simmi ko, mu doog koy jël di ko gens. Boobu moo baax.
Noonu la koy noonu boobu lay def. Yenn saa yi xoolal, dafa dem ba à la fin def maa ne ma, mu ne ma silib yi jarul su may sangu ma koy fóot. Loolu yenn saa yi day jël temps, nañ koy dajale boole leen fóot, nga xamante ne dinañ ko mën a paase dajale yooyu noonu. Man nag ma dof nag bay dee, ma ne waaw, mu jënd ay douzaine silib teg. May bis man daal damay jékki saay xàmmee couleur silib. Yenn saa yi ma jékki gis rouge, yenn saa yi ma jékki rouge ne mais fa ma bàyyi May
Tapote leen live bi. Gis nga, signalé nañ ko. Tapote leen live bi, mais bébé bëri ngeen fi, macha Allah, 13 000 personnes. Tapote leen, tapote leen live bi. Gis nga ni nga ko signalé nii. Nee naa leen deux signalements man duma ko am ci sama chaîne. Man deux fois buñ ma signalé damay obligé couper, sinon sama chaîne bi mooy tëb. Alors tapote leen parce que bëri ngeen fi. Xam naa sili bi ñuy répété moo tax robot bi coupé, bëgg a couper live bi. Merci Cox, xaw ma Cox, je sais pas. Ñëwal, ma chérie, waa.
Waa léegi man comme moom gis na ma damay fóot sama silib yi soog a sangu, def na xam naa kiwul. Léegi mu ne ma moom comme seddaay bi nii dama doon fóot silib, tay chauffage bi teg ko si. Mu ne ma bu ma defati loolu, naa dina ma jëndal silib yu bëri ba may dajale, bu tilimee ma dugal ci machine bi fóot. Man ma yaakaar ne lu gën a yomb la ma bëggal man tam, ma ne ko waaw. Léegi man tamit may dajale silib yi, comme jëndal na ma ay douzaine silib yu bëri, damay teg rek. Wante may bés billaay su ma solee bii, su may fóot may wër rouge du ma gis. Te xam nga couleur si boo bëree si loo bëri bëri silib, say couleur silib di nga leen xam.
C'est ça.
Ak yi nga sol, may wër du ma gis silib. Ba man un jour daal la liggéeyi, Yàlla def Yàlla weer ko mu wàcc. Comme boppam bi da doon metti, mu ne ma ma kar ko ci yoon, ma kar ko ci buntu bi noonu jiyee saak bi. Moom en général naka jekk Duy nangu ma jëlal ko saaga, ma dindil ko bagage am yeeg boîte box am yeeg yooyu, du nangu ma génneel ko ko. Léegi nag man keroog ma jël saak bi nag, xam naa daf koo fàtte, Yàlla war koo weer. Man bis ni man daal fu ma dugalee sama loxo ci saak bi di génne box bi ak bouteille ndox bi, ñaari silib wadd. Ma ne silib ak box bi saak, ma tàllal gis ne sama silib la, footo guñu ko sax. May bés keroog dama tiita tiit te silib yooyu gëj naa leen gis.
Léegi?
Xamatu dama jommi man daal. Léegi may misti ma laaj ko un jour tamit, may fóot benn tubéyam, ma dugal sama loxo, yaakaar ne mouchoir yi muy jandoo la ci silib, si tubéy, poche tubéy bi, ndekete silib la. Ma ne ah, mbiru silib bi doy na waar. May misti ma fi mu ne damaa jommi.
Yow silib bi sa jëkkër moom ne déjà expliqué na la lan mooy usage yu silib, lan la koy doyee daal.
Man dama kaa sañ a laaj, man te kay ñemee guma koo laaj, man kay solution laa fi.
Mais yow sànq loolu nga wax di, ma chérie, j'ai pas rêvé. Sànq da nga ne nee na moom moo koy jël.
Non, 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 waxuma ne moo koy jël de. Moom
Newoo pour gens ko la wala man maa inventé loolu, j'ai pas compris.
Ah non, non, man maa wax ne da koy jël di ko xeñtu ndax may metti.
Noo ko xamee? Noo xamee ne da koy comme waxu te waxu la ko?
Silib bu tilim bu nit fu sol ba summi, man kay sama xel moo ma ko jox, mais xaw ma ne loolu naka la ko nit mën a doyee. Doo ko solu ko, defu ko dara. Man kay maa ne lii xam naa daf koy jël di ko xentu, mais man aw ma ci lii, damaa jommi instant bi nii.
Laajte ko lu mu koy doyee.
Damay bañ, dama koy bañ a laaj mu ak ñëw sama kaw ak yooyu.
Kon noppil.
Ah waaw.
Ah déedéet, di nga jug mbaa nga toog nag Collé, sérieusement. Mais sa jëkkër ji mu ngi jël say silib, laaj ko lu tax, lan la soxlaa sa silib yi. Imaginer mu jël ko, nga foog ne daf koy gens, fekk mu ngi dem di la joobi ci silib yi, wala moom ci boppam mooy sol si, moo koy sol, ma duulal ko lool. Laajteel ma chérie, bàyyi leen di toj seen bopp yi, dee leen wax. Gis nga moo tax gis nga sëy bu amul communication